Mbokk yi ak xarit yi, daañu ñëw ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall de dafa ne Ousmane Sonko bi mu waxee loolu dafa juum, tiit, xam ni bu débattroon ak moom day am. Ñu déglu Thierno soog a ñëw ngir faram-fàcce. Je vous en prie.
Sonko moom, lu tax mu daw débat bi? Yow, lan nga yaakaar, lan moo tax mu?
Saa waay, gis nga instant ba muy wax affaire bi la réaliser ni dafa juum. Moo tax sax boo xoolee wax na astafurlah sax ci xelam, pause affaire bi tak ba muy waxee débat fii wala rek mu passe ci leneen, parce que xam nañ mu ngi wax njaaxum. Xam nañ moom débat boobu day première seconde, premier round, du ñu yegg sax 12e round day daal. Gaaw yële tamit parti bi yëpp jógandoo. Non, du am, du am, du am, dama dem ñu créé ay sapeur pompier ay sniper rek, ku nekk génn.
Dañ doon sauver ñokkali bi, ñokkali bi dañ doon sauver.
Jéem a am lu ñuy kii, parce que xam nañu du am débat.
Ah, en tout cas de man gis naa ñoom Jean Michel Kankan, ñoom Ngañ Daw, ñoom Ngañ Daw Touré, xaw ma Ngañ.
Non, yow da ngay tooñ. Ñooñu moom bu ñu bëggee débat, mais ñoom Papa dama ñu leen Te ragal naa ni ci kanam tuuti Gars yi dinañ gën a xam ñooy.
Ñoom Ibrahima Ndiaye. ñoom Mounirou.
Nañu régler d'abord problème mu.
En tout cas waroon.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Thierno Alassane Sall yëkkati, wane ni Sonko dafa daw débat bi, wane ni Sonko xamoon na ni bu débat ak moom, première minute yi mu jël coup. Daanaka noonu mooy li nga xamante ni bi noonu la ko firee. Waa ji koy laaj nee na ko lu tax, ne ko gis naa ñoom Jean Michel ak ñoom Ngagne Demba Touré kii, mu ne ñooñu daf leen di bàyyeeg ay booyam. Lii mooy li nga xamante ni bi moom la Thierno tontu, nee na ñii da leen di bàyyeeg ay booyam. Léegi boo dégloo waxu Thierno yi, maanaam dafa jël maanaam wàllum nawloo, maanaam dafa mel ni dafa bëgg a wax ne nawloo wut Jean Michel ak ki nga xam ne moom la ñuy wax ngay maître Ngagne Demba Touré, maanaam nawloowu leen. Ñoom léegi kon dafa mel ni moom mën nañ ko nangul moom mu bañ a nawloo Jean Michel, bañ a nawloo maître Ngagne Demba Touré. Léegi loolu jàpp na ni mën nañ ko ko nangul ne ñooñu duñu ay nawleem, mais dafa bëgg ñu jàpp ni mook Ousmane Sonko ay nawle lañ. Léegi Thierno fan la teg loolu? Fan la teg ni Ousmane Sonko nawleem la, ñii duñu nawleem? Fu mu ko teg? Fi mu ko teg, tegu ko fenn fudut moom parti politique la jiite, jàpp ni Ousmane Sonko dafa jiite parti politique. Loolu foofu la ko teg. Dafa teg ni parti politique la jiite, Ousmane Sonko jiite parti politique, kon war nañu mën a waxtaan parce que ay nawle lañ. Foofu la ko teg. Léegi nag bu ñu ñëwee ci Thierno moom ci jëmmi boppam, xam nga nit boo ko nawloo wut ay mbiram doo ci wax, da ngay wax ak ki nga xam ni moom nga jàpp ni mooy sa nawle. Mais li waral wax ji, Jean Michel tëbu tëb daal ne Thierno kaa ñu débat, mais Thierno moo ñëw ci liggéeyu Jean Michel wax ni ay tappale dafa am ci yëf yi. Thierno moo ne ay tappale dafa am ci yëf yi nga xam ni moom la Jean Michel jiite muy ASER, mu am contrat yoo xamante ni bii jaarul ci yoon. Waaw, boobu ba nëga ni Jean Michel ci loolu la ko topp, ne ko da nga ne man liñ ma dénk dafa am lu ci jubadi, ba wër télé yi wax ko fu ne nga dem fa wax ni yëf yi jaarul ci yoon. Léegi nag li ma bëgg mooy man ak yow ñu toog, sénégalais yi, comme que man Sénégal laay liggéeyal, Yow nga ne kat da nga nekk opposition boo xam ne bii njariñu Sénégalais yi moo la tax a jóg, te gis nga lu lëndëm ci li ma yor lii, nañu dem toog ci kanamu Sénégalais yi waxtaan ci, nga génne li nga yor, ma génne li ma yor, Sénégalais yi jugé. Thierno lànk. Kon Jean Michel moom bu fekkee ne dafa bëgg a débat ak Thierno, Thierno dafa war a nangu débat bi. C'est parce que lu tax moom koo nawloo wut doo ko tuumaal, doo nekk di wax ay waxam. Le fait que ngay wax ay waxam, parce que laataan muy wax mosuñu dégg Jean Michel ne Thierno Alassane Sall nañ def débat. Léegi nag bu ñu ñëwee ci cadre politique, Ousmane Sonko munul def. Thierno mën na bëgg a nekk nawle Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko mënta nekk, mënta jéem a def nawle Thierno ci wàllu politique. Ci wàllu politique nag la ñuy wax. Lu tax waru ko def nawle? Thierno lu muy représenté ci wàllu politique, lan lay représenté ci wàllu politique? Thierno dafa bëgg a yéegee Ousmane Sonko, maanaam le fait que Sonko tudd na ko, jàpp na ni moom bu fekkente ni Sonko débattre na ak moom, moom moo ci yëkkatiku. Yoonam nekkul ci ndax dañ koy gañe ca débat ba dañ fay jóge ki, mais débat naa ak Sonko jaral na ko mu fay. Moom ci boppam yëg na ni bés bu amoon débat ak Sonko jaral na ko mu fay loolu. Léegi nag waa Pastef, ndax loolu ñoom dañ koy nangu? Ndax même Sonko bu ko bëggee, Pastef duñu ko nangu, duñ nangu Sonko di toog ak Thierno di débat ak moom. Tey jii bu ñëwoon ndax Sonko ak Thierno def débat, dañ naan Sonko am na ñeneen ñu mu war a mën a yóbbu ngir ñu def débat. Thierno ministère boo xamante ni bi critiqué na ko, ñooñu mën nañoo def ak moom débat. Sonko mooy le premier ministre. Domaine bu nekk dafa am ñu ñu ko dénk. Ci ban domaine la bëgg a waxtaan? Bu dee ci énergie, Birame Souleye fi. Bu dee ci agriculture, Mabouba ngi fi. Bu dee ci éducation, Abdourahmane Diouf wala Guirassy. Bu fekkee ne ci wàllu commerce, Serigne Gueye Diop, ainsi de suite, ainsi de suite. Maanaam lépp lu mu bëgg. Moo tax Sonko bi muy wax débat, waxut ne ko ñu débat ji, waaye dana ko bu bëggee yooyu yëpp mën nañ cee débat. Defe naa forme bi noonu la ko waxee, mën nañ ci yëpp, mën nañ cee débat, mais mën nañ cee débat, mën nañ laa boole képp koo xam ne ci branche boo soxla ñu jox la kenn koo xam ne mën ngaa wax ak moom. Waaye Thierno leeral Sénégalais yi taxu koo jóg, mais toog ak Ousmane Sonko ñu ne débat am na entre Thierno Alassane Sall ak Ousmane Sonko, lii la bëgg. Loolu nag jàpp naa ni doo ko mën a am, parce que loolu warul nekk.